Mbokk yi, moo ngi noonu, comme ni ngeen ko déggee, réaction yi nga xam ne Sa Ndiogou amal na ko, mu nekk ay analyse yu pertinent chaque jour, comme d'habitude ni ko Sa Ndiogou di defee rek. Mu nekk ay analyse yoo xam dafay am solo lool, ñu koy faral di teewlu bu baax a baax a baax. Moom Sa Ndiogou mu ngi noonu. Kii di Moustapha Diakhaté, li ñu mën a wax mooy que ne moom dafa mel ni fa mu téewoon la téye ba léegi. Am na ñenn si ñoo xam ne nag amoon na fu ñu jàpp, waaye jamono bi ñu ngay yolomal, xam ne nag réew mi jamono bi ki ñu jox bopp mooy Ousmane Sonko. Waaye moom Moustapha Diakhaté daal dafa mel ni dafa ñëg ba nii nii. Gis nga li muy wax ñenn ñi nga xam ne nag dañoo votel kii di premier ministre Ousmane Sonko, di wax que ne daal dañu jàpp que ne daal ñoom dofa leen jàpp wala genre daal. Mu nekk nag loo xam ne daal nay doy waar lool. Kàddu Moustapha Diakhaté yooyu, dégg ngeen ne révélation yu am solo yi nga xam ne Sa Ndiogou amal na ko si, mu nekk ay réaction yu am solo. Moo ngi noonu, du ñàkk dinañ ci ñëwaat si yeneen xibaar gën koo yaatal. Waaye nag bala ñoo dem, ñu daal di leen baax xibaar bi nga xam ne nag daal nay fës lool si réseaux sociaux yi, jëm si tàggat yaram MMA. Reug Reug, champion di championship fële sa mën nañ ne division poids lourd, moom daal nañ koy proposé 3 milliards 100 millions. Moom lañ ko proposé ngir kan? Ngir mu affronter, jàkkaarloog ak Ngannou. Ngannou nag mooy Camerounais boobu nga xam ne tamit champion la si domaine boobu, champion du monde. Moom it champion du monde la ci poids lourd. Moom fay nañ ko li nga xam ne nag moo di 6 milliards 300 millions. Mu nekk nag loo xam ne daat nay yéeme lool. Xaalis bu takku takku daal génne nañ ko ngir ñoom ñaar ñi ñu jàkkaarloo. Benn producteur espagnol nag moo fa jaar. Lu ni mel daal, benn producteur bu espagnol moo soxla boobu combat. Moom Reug Reug, est-ce que dina d'accord wala? 3 milliards daal moom bari na moom, 100 millions loolu moom macha Allah daal ma ngoog. Ngannou noonu, Ngannou ñu ngi koy fay 6 milliards 300 millions. Kon moom daal nay ëppale kii di Reug Reug, mën nañ ne 3 milliards yoo xam ne daal daal nay tegal 150 millions. Moom la ëppalee ki nga xam ne nag mu 200 millions moom lay ëppalee kii di Reug Reug. Mu nekk nag loo xam ne daal na de yéeme lool, ma ngoog. Xaalis bu takko takko nag Reug Reug moom bu ko encaissé moom, macha Allah daal dina nekk lu ama ama am solo jëm si moom. Mooy noonu, di leen jaajëfal bu baax si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataane xibaar la chaîne des patriotes. Jaa ngeen jëf.